Bu fekkee ni wàllum immobilier la, am na par exemple benn abonné chaîne bi buy commenter souvent vidéo yi buñ naan Mously Immo Sénégal. Moom la même chose lay def. Da nga yor sa kër wala terrain buy jaay, wax ko mu partagé ko ci chaîne am, wutal la client, bu jaree nga récupérer sa xaalis.
Damay bañ président de la République, yow ak Sonko, la daloon Abdou Diouf dal leen.
Léegi nag, il appartiendra aux Sénégalais de mettre la pression qu'il faut sur la justice pour que mu def liggéeyam. Le temps de la justice n'est pas le temps politique, mais ça doit être le temps du peuple au nom duquel cette justice-là elle est rendue. Parce que mënuñu identifier ay nit, jàpp leen ci ay rapport, épingler leen, justice di daagu. Bu ñu nee diw sangam mii que mu nekk ministre gouvernement Diomaye wala mu nekkoon ministre bi fi nekkoon avant moi wala directeur général, bu ñu ko épinglé, Sénégalais ont le droit de réclamer que la justice fasse son travail. Bu boobaa man dama amul sax conc ba koy teg ci kaw dossier.
Ziar, kontaanee, jox cër mbokku àdduna. Ziar, kontaanee, jox cër mbokku internet C'est le Bon TV. Konaa mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité, seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi. Balaa noo sori nag, dañuy wax bàkk bi: dooley jën ndox la, dooley saxaar raay la, mais dooley site internet, chaîne YouTube, abonnement la, aimer, commentaire et partager. Xam naa ni yéen a ngi ci, ndax moo tax ñu egg si fii, waaye gën leen cee nekk, ndax qualité bi lañ soxla, ndax ñoo ne ku bëgg a dégg dëgg. Kon nag képp ku bëgg a dégg dëgg rek, abonneel, partagel, mais del joxe sa xalaat ci commentaire yi. Donc di nuyu ñëpp, di jaar ñëpp. Ku am 2000 yoo maye, mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg, jàppal C'est le Bon TV. Di nuyu suma xarit Mouhamed, di internaute bu mag ci wàllu ci chaîne bi, di seetaan, di commentaire, boroom Salam Céramique. Moom nag ay karo lay jaay, di patriote bu am jom, di liggéeykat, bëgg Ousmane Sonko lool. Waaw, nekk combattant, nekk foofu Sénégal. Numéro yaa ngi noonu, boroom Salam Céramique, jaaykatu karo bu mag bi. Kon patriote yi, képp ku soxla karo rek, Mouhamed a ngi noonu. Di nuyu suma mag, suma xarit Alaaji Uñaa Njaay, Séeri Kaja Caam, Caam Demba ak Bokar. Di nuyu waa APIX yëpp, ah, di nuyu sama turandoo ba, ah, di nuyu ki nga xamante ni nii mooy président Africa First, sama grand Malang Gassama, borom New York, ak waa Africa First yëpp maa ngi leen nuyu. Sama papa Maseba Gaye fii ci New York, ah, di nuyu ki nga xam ne mooy Zos Serigne Samb, borom Sococim, jaaykatu ciment bu mag bi. Sama team bi yëpp maa ngi leen di nuyu, di baalu àq nag ci gëj déggante ak yéen ci chronique yi, parce que fan yi dañu xawoon ñàkk jot lool. Xam nga rek, wax ci sunu métier, comme ni ngeen la koy waxee, actualité bari na yi ñu ci interpellé, mais jamono jooju dafa fekkoon loxo bi xat moo taxoon. Mais tey dinañ boole lépp liñ ci li ci jara wax ak sew-sew yi gars yi bàyyi, ñu taajal leen ko, joxe ci sunu xalaat. Maa ngi nuyu sama partenaires yi di waa Mously Immo Sénégal, jeunes yooyu di yëngu ci wàllu immobilier. Donc ku dem seen site internet Mously Immo ci YouTube bi, nga abonné foofu, lépp loo soxla ci wàllu njëndum ak njaayam suuf, terrain, lotissement, wala nga am sa tool bëgg ko la ko lotiseel, nga am sa kër bëgg ko la ko gérer, lépp lu wàllu jëm ci wàllu immobilier wala ku la conseiller ci wàllum immobilier, boo jokkoo ak waa Mously Immo, seen numéro ngi noonu, seen site internet disponible na ci YouTube bi, ngeen dem foofu, di ngeen fa fekk li ngeen soxla. Donc nag tey gars yi, comme ni leen ko wanee ci kanam, dañu bëgg a jàngat lenn ci waxtaan wi son excellence le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye jagleel askan wi, joxe ci sunu njàngat par rapport ak ni ñu ko gisee ak li nga xamante ni ay sew-sew la yu ñu jàpp ni. Su ma nee sew-sew nag, nekkul détail, mooy li am solo te xóot te ne ci biir ñu jàngat ko. Waaw, yooyu mooy sew-sew. Waaw, nekkul détail, mooy li nga xam ni wax na ko, wax ci am solo lool, gars yi bàyyiwuñ ci xel, ñu génnee ko jàngat ko, wala boog wax ci am solo, gars yi bàyyi nañ ci xel, ñu bëgg gars yi gën cee bàyyi xel. Moo tax ma naan lu ci ëpp ma dégloo gars yi, damay relever li nga xam ni moom laa jàpp ni moo ci ëpp solo, ma gën koo tasaare. Te li ma jàpp ni moo ci ëpp solo mooy côté bi muy wax ci justice bi. Côté bi muy wax ci justice bi, wax na ci loo xam ne daf ñoo réconforter ñun, mooy li ma leen woon noonu ci kanam, ndax bokk naa ci ñi nga xam ni ñun li ma gën a soxal mooy justice. Te bépp sénégalais bu intelligent, bu xam fañ jóge ak fi ñu nekk, mbirum justice bi ci nguur gi jub, jubal, jubanti moo la gën a soxal. Ndax boo nee jub, déjà justice moo ngi noonu. Nga ni jubbanti, mënoo koo def sans justice. Jub, jubbanti, mënoo koo def sans justice. Jubal tamit, bu justice taxawul, kenn du jubal. Kon projet bi, li ci ëpp solo solo solo, justice bi la, te justice boobu moom mooy daagu ba président de la république constaté na ko. Kon Ñun ñi daan taxaw di interpeller ministre de la justice, di interpeller justice bi, président dafa ñëw réconforter ñu, jox ñu dëgg par rapport ak ñenn ñi ñu doon wax Coran tey leen non, le temps de la justice n'est pas le temps des hommes. Président wax na ko, mais la justice doit être rendue au nom du peuple. La justice est rendue au nom du peuple. Ñun le peuple, bu ñu xeeb suñu bopp, suñu njaflax ak suñu njàmbaarte moo tax président toog fi mu toog, te moom xam na ko, nga koy dégg ci ay kàddoom. Kon tey waxuma laa nag justice bi. Léegi nag, ginnaaw bi ñu féliciter le président de la République ci francisme, ci ragal yàllaam, ci discours am, ci li nga xamante ni moom mooy taxawaayam, waaye ci pertinence am, waaye nag ci am fullaam par rapport ak les sujets yi nga xam dañ doon wax ni des sujets yu sensible la, ba président da daan toog ba jug du wax askan wi lu leer. On doit être fier, ñun ñu doon xeex tey jaayoon sénégalais yi Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. On doit être fier parce que tey dañoo am président boo xam ne dawul benn sujet, waaye dañoo am président boo xamante dafa courageux ci sujet yi nga xam dañ doon wax dafa sensible. Tey da nga daan toog, Macky Sall da daan toog def débat ba jóg, pour nga xam dëgg-dëgg li mu bëgg a wax day nekk problème, ay junj ak ay menaces. Toog na fii sax naan je dirais ni oui ni non. Président bii ñu am nag, sujet yépp yàkkamti na, da ngay gis sax ni muy tontoo, da ngay gis ni kii dafa yàkkamti sax ku ko poser question bi, ba des fois sax nga koy relance, beneen journaliste di la tere, day bëgg yow nga indi relance boobu pour mu éclaircir points yi nga xam ne moom lañ jàppee des points sensibles. Kon encore une fois dañuy féliciter le président de la République ci discours bu franc bi ak tamit ragal yàlla bi ci am, waaye ak fulla ak fayda gi nga xamante ni def na ko ci waxtaan wi. Ba soxna soosu teewoon fa, man dama doon mer naan lu tax Maïmouna Ndour Faye di teew ca plateau ci télé ba, waaye damaa kontaan ndax li tax mooy sujet ya muy indi, ka nekk Maroc dana ko yónnee ay question, ñi nekk fii te bañ réew mi dañ ko yónnee ay question, waa France sax danañ ko yónnee ay question, ndax nitu système la Maïmouna Ndour Faye. Waaye presse bi nga xam ne tey ñoo bañ a fay impôt dinañ ko yónnee ay question, te dina may le président de la République pour mu rebondir ci question yooyu, remettre kenn ku nekk ci ñoom à sa place. Kon ça veut dire que mercenaire la bu ñu yónni woon, waaye dañ koo ibbil ay buntu pour mu mën a ñëw toog palais jàkkaarloo président, duj ko question yi nga xamante ni tey noonu Sénégal yi dinañ koy wax ci penc mi, may président de la République pour mu indi ci ay éclaircissement. Kon dama am mbégte man à 100% ci li nga xam ne moom mooy waxtaan bi. Léegi nag ma indi sew-sew yi nga xam ni président laa ci interpellé, le premier ministre ak justice bi. Ginnaaw bi ñu président joxee dëgg, ñun li doon ay sentinelle, doon ay sénégalais, bu ñu gisee justice bi doxee lu dul noonu ñu jàpp ci baaraam, wala bu ñu gisee justice bi war a doxalee nenn te doxaleewu ko ñu jàpp ci baaraam. Suñu responsabilité boobu gars yi doon ñu wax fanatique laa ko tuddee, parce que am na ñoo xam ne bëgguñu nga interpeller lenn wala nga critiquer lenn ci wàllu nguur gi, te pourtant ñoom nguur gi dañuy critiquer seen bopp. Sonko taxaw na fii critiquer boppam, critiquer doxalinu justice bi, critiquer yéexaayu justice bi, faiblesse justice bi. Diomaye Faye ba démb toog nag, yéen a ko gégg, mu ne mënul nangu rapport am épinglé ay nit, nit yooyu wëlbatiku muy am ay lenteur, ay rapport yu pare ba pare tegu, ay nit yooyu continuer. Te ñun loolu lañ nekk doon wax, mais malheureusement sénégalais yi ñu ci ëpp dañoo complexé, doon ñu dal suñu kaw naan ñu teey leen, da ngeen ay yàkkamti, nit ki boo ko jiitalee da nga koy wóolu. Te pourtant ñoom ñi nekk ci exécutif bi sax, bu ñu gisee lu ñu war a critiquer seen bopp dañ koy critiquer seen bopp, bu ñu gisee lu ñu war a critiquer ci justice bi dañ koy def. Kon massa ma nag ñun sénégalais yi nga xamante ni tey ñun ñoo leen fa teg, waaye tamit la justice est rendue en notre nom. Kon ngir yàlla nañu bàyyi nit ñi bu ñu amee gis-gis ñu di ko wax, waxin wi ñu koy waxee nag moo am solo, mooy nañ koy wax ci fullaak, ci fayda ak ci respect. Waaye ngir yàlla bu ñu fal ay nit rek ñoxal leen, bàyyi leen ñuy ñoqali, ñu naan nañ leen wóolu. Bu ñu leen wóoluwul woon duñ leen teg fi ñu nekk. Wóolu leen moo tax mu jaral ñu lu nekk ba ñun ñu jóge suñu réew ñëw fii, lu ne mënoon nañu dal, ñu exilé, ñeneen ak ñeneen dee ci, ñeneen ak ñeneen gaañu ci. Kon kooku du wëlbatikuwaat ñëw di wax ci projet bi lu koy yàq, wala di wax ci interpeller benn ministre ndax dafa bëgg mu yàqu la, dafay wax parce que dafa bëgg mbir yi baax. Kon président, merci de nous avoir donné raison, waaye de nous avoir aussi xamal askan wi ne justice bi yéen a ko war a gëtën. Waaye nag yéen exécutif bi, damay bañ président de la République, yow ak Sonko, la daloon Abdou Diouf dal leen, la daloon Abdou Diouf dal leen. Ndax dégg naa la nga ni Ousmane Sonko, bu ngeen paree conseil des ministres da ngeen di toog benn bis sax ngeen ko yëg nga ni diw dañ koo jàpp, Te dégg naa yow la doon saaga wala yow la doon si yow la doon wax, ñu jàpp ko. Sonko ne man sax yëguma ko, te pourtant Sonko la ñuy wax ci pénc mi naan moom la di yàq deram. Abdou Diouf dafa mës a toog ba daanaka bi muy falu ba nguuram di jeex, mu ne musul xam ni mbuusu meew dañ koy takk di ko jaay par juróom, mbuusu café dañ koy takk di ko jaay par juróom. Lan moo ko tegoon loolu? Wóolu ay collaborateur am, wóolu ñi mu dénk, ba sax maanaam genn yi ñu tuddee détail yu sew sewaan du ci bàyyi xel. Gis nga, président warul nekk nitu détail, waaye warul bàyyi benn détail, warul umpale, waaye dara waru koo ump. Kuy jiite laa wax, sa kër sax boo ko dee jiite, fexeel ba yi ñu tuddee yu sew yooyu nga koy xam, waaye nag même boo ko xamee nga noppi ci wala nga faj ko fajin woo xamante ni maanaam dina maanaam du jur coow. Mais ëpp na nga nekk ci kër umpale yi ñu tuddee ay cas, ay détails, ndax yu sew yooyu moo lay daaneel te doo ko yëg. Léegi nag li tax ma wax ni bu ñu def moytu li daloon Abdou Diouf dal leen. Abdou Diouf dal na ko ci wàllum économie, dal na ko ci wàllum réew mi, ni société bi di dundee, li ñuy dundee umpale na ko, parce que dafa amoon ay nit yu ko daan wax, mu gëm nit yooyu, teg leen, jàpp ni moom warul gérer loolu. Il est le président, dafa war a nekk rek au-dessus de la mêlée, dafa war a nekk ci sujet yu nga xam ni gën a am importance yi, waaye yeneen da ko war a bàyyi, sew-sew yi da ko war a bàyyi, te sew-sew yooyu moo ëpp solo, parce que sénégalais yi ñiy dund ci sew-sew yooyu ñoo ëpp. Xam nga, ñiy xëy suba di taaba taaba lu ñu ndekkee ñoo ëpp, ñiy xëy suba di jënd kaasu café ñoo ëpp. Yooyu nag boo ko seetaanee, seetaan nga jafe-jafe ñi ëpp ci askan wi. Léegi nag may bañ nag mu dal sama gaay yi ci wàllum justice bi, parce que dama leen wax léegi, munoo wax jubal, munoo wax jub, munoo wax jubbanti te justice dëgërul, taxawul te maîtriser woo ko. Léegi boo nee nag man exécutif la, sama yoon nekkul ci justice bi nu muy doxee, dëgg la, sa yoon waru cee nekk, wala sa yoon a ngi ci sax, ndax man des fois incompréhension day am, yoo seen yoon nekku ci. Ah kay, parce que tey tu es le chef suprême des armées, le garant de la constitution. Nga waxaat ci sa biir wax, Diomaye, damaa waat ni damay respecté yoon, waaye damaa waat ni damay fexe ñu respecté yoon. Kon yow yaa ëpp responsabilité ngir yoon dox. Kon ku laan na sa yoon newul ci justice bi, yëgul li xew. Lan la ñuy wax kay mooy say aspiration politique exécutif bi buñ ko imposer justice bi, kon la daan xew. Mais man Kona damaa gis ni cette justice est irresponsable. Man Kona loolu laa jàngat, te justice bu irresponsable dañuy fexe ba mu responsable, ñu doog ko bàyyi boppam. Waxuma ñu dicté ko de, waaye dama ne ay rapport yu génn, ay nit ñu épinglé leen un an, amul kenn kuñ ci interpellé. Loolu sàgganteeg justice la, justice bu irresponsable la. Nga gis penc mi mu ay nit au nom de la démocratie wala de l'opinion ñuy saaga ay nit ci wàllum politique, ñu leen di jàpp wala sax duñu leen interpellé. Loolu ñàkk fayda justice bi la. Léegi justice boobu soo ko joxee confiance bu mu mérité wul, da ngaa wor askan wi. Li njëkk mooy ñu responsabiliser la justice. Du am na déficit ci wàllu ressource. Li ñu waroon jiital, man pour man, li ñu waroon jiital mooy fexe ba justice bi ñu recycler ko, ressources yooyu ñu indi ay ndaw yoo xam ni ay ndaw yu pare pour liggéeyal seen réew, te bari na ci ay ndaw yu jàng justice ba man ko raxas justice bi, teg fa ay nit yi nga xam ne ànd nañu ak jub ak jubal ak jubbanti, soog leen a may confiance, soog leen a bàyyeeg seen liberté. Parce que Macky Sall dafa taxaw fii ne ñun daan nañu jot ay dessert. Gis nga, esclave bu yàggee ci njaam day dem ba foog ni boo ko jiliful da nga koo beddi. Justice bi loolu moo leen dal. Te bu leen fàtte ni justice bi dañ daan am ay quota, dañ leen daan ger. Magistrat yi ay nit lañ, magistrat yi ci kër yi lañu génnee. Damay dégg ñu ne le juge ne soumet qu'à l'autorité de la loi, maanaam le juge bi maam munul wax ci lu dul maanaam loi rek moo ko féete kaw, doit soumettre qu'à l'autorité de la loi, exactement. Ñuy wax tamit la justice, le temps de la justice n'est pas le temps des hommes. Mais nag ñu xam ni aussi la justice, c'est des hommes qui l'incarnent.
Ay jinne nekkuñu ay magistrat, ay malaaka nekkuñu fa, ay rab nekkuñu fa, ay doomu aadama ñooy incarner justice bi. Peut-être il ne peut pas être, les temps ne peut pas être la même chose. Temps yi, temps de la justice ak le temps des gens normaux mën na bañ a bokk. Waaye nag nañu xam ni ce sont les hommes qui incarnent la justice. Te lii dafa yomb, mooy dafa am ay rapport yu ñu génnee ak ay nit yoo xamante ni tey dañ leen a épinglé. Loolu justice waru ci retardé wu pour teg ñooñu ci yoon comme ni ko askan wi di xaaree ci ñoom. Suñu ko deful nag, le président de la République moom moo war a jël ay responsabilités. Il faut que ça soit clair, parce que encore une fois, bu 5 ans yi jeexee, Diomaye la ñuy évaluer, tandem bi la ñuy évaluer. Sonko ak Diomaye lañ naan seen nguur lii ak lii xew na ci. Exemple, jël leen ko ci Macky Sall. Ñun ñii ñëpp dañ ku ci kuñ ci jàpp dañ naan Macky Sall la ma jàpp, kuñ ci bàyyi dañ naan Macky Sall moom moo ko bàyyi, kuñ ci tëj dañ naan Macky Sall moo ma tëj. Liñ fi dund ci lu metti yëpp, da nga naan ci nguuru Macky Sall lañ ko dund. Fi mu toll nii, yéen a ngi génnee seen loxo ci justice bi, justice bi di def lu ko neex, justice bi nekk justice bu irresponsable. Nga dégg ñoom fa ñu nekk ak yéen fa ngeen nekk bokkul ak fi askan wi nekk, te ñoom ñoo war a jiitu nekk ci fi ngeen nekk pour askan wi mën a gis boppam ci li ngeen di def. Waaye man bu ma déggee ministre de la justice, yéen fi ngeen nekk ak askan bi fi ñu nekk, ñoom nekkuñu fa, parce que ñoom dañuy jaawale l'esprit et la lettre. Tey jii buñ nee yoon dafa war a am temps wu boppam, mais tey contexte yi méngoowul yoon di jël temps wam ci, maanaam di jël temps wam ci lu nga xam ni daf cee war a agir. Déedéet, parce que ki nga xam ne moo soloon numéro 9 bi, ñu naan numéro 9 bi, numéro da ngeen koo xam. Ku leen wax ni numéro 9 boobu noonu, bu justice bi jëlee temps, moom du am temps wu génn dem yoonam. Kan moo ko xam? Xam nga Mansour Faye, xam nga ko, mën nay génn sax nga naan kii la wala kee la. Mais ñaata nit ñoo fi nekkoon nekk ay nervi, def fi sax ay ñaawteef yu rëy? Ñooñu tey bu fekkee justice bi jël na tempsam di te layam layami, mais ñooñu ba le temps ngay jël sa temps bay jublu si ñoom, fan nga leen di gisee? Exemple, seen ñi ñu xam te ñu am tur sax te ñu xam leen, ñu def fi ay njombe, yéexaayu justice may ne leen ñoom ñu génn dem seen yoon. Waxuma la nag ñi nga xam ne kenn xamu leen. Kon bu ministre de la justice waxee ni yéexaay amul, moo leen wan ni ñoom fi ñu nekk ak askan bi fi ñu nekk bokkul. Te ñoom dañuy jaawale l'esprit et la lettre. Dafa am foo xam ne lu xel nangu la, te li xel nangu ci contexte yu nekk mooy justice bi dafa war a agir avec rigueur pour nekk en phase ak li nga xam ne moom mooy actualité ak contexte yi. Mais malheureusement, bu fekkee li ñuy xaar, man li ma gis, li askan bi di xaar ak yéen exécutif bi li ngeen di xaar ci justice bi, justice bii du ñoom ñoo koy def. Man daal li may woote mooy tey juge moom moo décidé Diomaye yow moomu nga dugg biir kaso toog fa te waroo fa woon toog. Juge moo décidé xale yi nekk ci biir kaso bi di fa dancaloo di taxaw 15 jours du ñu mën a tëdd. Juge yooyu nag ba tey ñoo fi nekk te dañ daan am ay privilèges, daan am ay ñu naan tey jii cité des magistrats amu fi. Daanaka bépp pàcc bu ñu wax suuf bu ñu ko séddoowee ci Sénégal, magistrats yi dinañ ci am seen wàll ak ñi ñuy wax juge yi. Loolu nag soo ñëwee dakkal ko ba pare bàyyi leen ak seen bopp, dañuy foog ni yow da nga leen a ber, dañ lay sax mere parce que dañoo tàmm ku leen di wax def leen ñuy def, waaye di leen jox ay privilèges. Te it ma dégg la say kàddu mu ne Macky Sall am na yu muy def ci suuf. C'est encore plus grave. Macky Sall ñun yàgg na noo xam ni fekk mu ngi am jàmm du ngeen am jàmm. Kon regretté jot na Macky Sall bàyyi ko mu bàyyi nekk ci jàmmam. Regretté jot na ca avion ba ñu ko jox te fii lañ daan taxaw du ko wax. Diomaye waxal na ko te boo xoolee regret am na. Li tax mu bàyyi Macky Sall mu génn, ndax benn décret bu ko signé woon, waxuma la Macky Sall waaye ñoom ñëpp kenn du ci génn. Waaye au nom de la réconciliation bu jotul, au nom comme li Macky Sall doon def ci wàllu amnistie bi, mooy ne damaa bëgg ñu réconcilier te mënuñu réconcilier te justice amul. Diomaye bu mu ñëwee loolu la posé ci ay acte, mooy nañu booloo, nañu réconcilier, te boobu justice amagul. Kon boobu li gënoon mooy jël ay décision, képp ku amoon responsabilité ci réew mi ci saa si nga signé décret ne bu mu génn réew mi na toog xaar. Mais malheureusement, au nom de la Démocratie, rupture au-dessus de la mêlée tax na fi mu toll ni dañuy jéem a rattrapé wu, mais li ëpp ci lu justice bi askan wi doon xaar ci ñoom rëcc na. Léegi nag, comment on doit faire pour rattraper wu ba askan wi tey jii du ñu am déception ci ñu justice bi di demee? Mooy le tandem, ñoom ñooy jël seen responsabilité, bañ a toog fa ñu nekk naan ah diw jàpp nañ ko, man de sama yoon nekku si, yëguma ko woon, justice bi nañu doxal seen bopp. La justice est immature. Man li ma gëm mooy la justice est irresponsable. Ya maanaam miinuñu doxal seen doxalinu, seen conviction, miinuñu doxal li ñu gëm. Kon nag soo leen bàyyeeg seen bopp, askan wi jéppi nguur gi. Te bu askan wi jéppee nguur gi, ku la wax ni Macky Sall loolu muy def ci suuf jaarale wu ko ci justice bi. Kon nanu raxas justice bi, indi des gens neufs, des gens du sang neuf, indi ay nit yu set wecc, jeunes yi nekk, jeunes yi nga xam ne dañu am carrière, ñu indi ay jeunes teg leen ci poste yi nga xamante ni nii tey état bi du dugal loxoom ci justice, waaye état bi mën naa jël ay nit yu set, yu gëm Yàlla te gëm principe bi nga xam ne moom lañ nekk, mooy projet bi. Nit yooyu di ay nitu yoon yu teg yu gëm am na fi, teg leen ci ñi nga xam fi nga xamante ne foofu la askan wi soxla justice doxal fa, baral fa, teg fa si yoon, ñu teg leen foofu. État loolu la, état loolu mooy rôle am, mooy exécutif bi, mais du naan justice defal ma lii wala bàyyil ma lii. Sénégalais yi ñi leen bañ sax xam nañ ne du yéen yéenay dicter justice, waaye justice bii ña fa nekk, est-ce que yéen ak ñoom yéen a bokk ay gis-gis ci changement bi réew mi war a am? Yéen a ko wax, Macky Sall am na yu muy def ci suuf, yooyu muy def ci suuf nag ginnaaw justice bi, presse bi rek la ko mën a jaaree, amul feneen fu Macky Sall mën a def ci suuf. Te loolu ñun dañ koo xam bu yàgg, moo tax ñu doon jooy naan Macky Sall bu mu am jàmm, ay nitam bu ñu am jàmm dès le départ, ndax bu ñu amee jàmm yéen du ngeen am jàmm, te wala bu ñu amee jàmm lépp lu ñu mën dinañ ko def pour sénégalais yi bañ a am jàmm, wala sénégalais yi lu ñu yaakaar ci yéen ñu bañ cee am, ñu bañ koo gis. Ndax bu Sénégal egsee fii tey yàqu, heure bu Macky Sall bëggee rendi ñoom ñoo koy tëral ñàddal ko, Macky Sall doo ko rendi. Justice bii la tey, kon justice bii tey jox ko confiance totale wóorul, te wane na ko. Kon nag nañu fa teg nit yi nga xam ne jàpp nañu ni seen gis-gis méngoo naa gis-gis yu sénégalais yi bëgg. Man lii laay woote te lii laa gëm te fii laa nekk. Ngeen baal ma, ku am 2000 yoo maye mayal ku la neex, waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal Seneweb TV. Jaa ngeen jëf.